Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen dalal jàmm sunu chaîne bii di Rassoul TV. Tey jii nag ci sunu rubrique hadis, ñun di leen benn hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko soloo, jëlee ko ci Yenent bi, muy wax lu aju ci wàllum sutura. Abi Hurayra mu ne, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne jëlee na ci Yenent bi, mu ne képp koo xam ne kat suturaal na ab jullit, képp koo xam ne suturaal na ab jullit wala suturaal na nit ay defoom lu mënti doon, mu ne kooku de Yàlla dina ko suturaal fii nga xam ne moo nekk ci àdduna, waaye dina ko suturaal ci fi nga xam ne moom moo nekk àllaaxira. Kon képp koo xam ne suturaal na ab jullit, suñu borom dina ko suturaal ci àdduna, waaye dina ko suturaal ci àllaaxira. Te xaddis bi dem ñëwee, am na yeneen xaddis yoo xam ne ndur na ko, lu mel ne xaddisu Ibnu Abbas boo xam ne indi na ko, mu ne yeneen jëlee ko ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi nee na képp koo xam ne suturaal na ab jullit fii ci àdduna ci ay defoom, Yàlla dina ko suturaal fii ci àdduna, waaye it dina ko suturaal fee ci àllaaxira. Mu teg ca it ne waaye it képp koo xam ne xaawe na sutura ab jullit fii ci àdduna, mu ne sun borom dina xaawi sa sutura fii ci àdduna, waaye dina xaawi sa sutura fële ci àllaaxira, donte sax bi ngay def li ngay nëbbu yow kase yow yaa nekkoon, donte ba nga koy def sax yow kase yow yaa nekkoon, Yàlla dina xaawi sa sutura ba ñëpp jàkkaarloog moom. Ba tey tamit jëlee nañ ci Ibnu Omar loo xam ne dafa taxawoon rek jàkkaarloog kaaba gi, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, mu ne kaaba gi de màgg na lool ca Yàlla, kaaba gi màgg na lool ca Yàlla, waaye li muy màgg lool ca Yàlla, li nga xam ne moo nekk sutura doomu aadama gi moo gën a màgg ca Yàlla lool, moo gën a màgg ca Yàlla lool. Ñu déggee ci ne kon yàq li nga xam ne moom moo nekk deru doomu aadama gi, nga xaawe li nga xam ne moom moo nekk suturaam, moo gën a rëy fuuf nga dem ba ci kaaba gi daal di koy yàq. Kon tey jii ki nga xam ne dem na ci kaaba gi màbbal ko, toj ko, kooku kat lim def moo gën a tuuti mu dem tey jii nii ab benn nit xaawi suturaam, jël benn nit wax ci loo xam ne ci moom dafay xaawi suturaam. Kon tey jii nii loolu moo nekk jàngat bi ñu leen indiloon, di wax ne dañu suturaal ñi nga xam ne moom moo nekk nit, loo ko mënti xamal ak nu mu mënti toll, na nga ko suturaal. Te buñ ne na nga ko suturaal nag, waxuñ ci benn rek, mais lépp loo ko xamal rek na nga ko suturaal kaw ba suuf. Boo ko defee kat suñu borom dina la suturaal fii ci àdduna, waaye dina la suturaal fee nga xam ne moom lañ jëm si àllaaxira. Te suturaab Yàlla moom ñun ñëpp a ko bëgg, ñun ñëpp a ko yoo, ndax nit ku nekk am na loo xam ne def nga ko te bëggoo kenn yëg ko. Kon loo def rek, lu waay def ba nga teg ci sa bët, ba nga yëg ko, na nga ko suturaal te Yàlla rek tax. Bu ko defee suñu borom tamit suturaal fii ci, suturaal la fii ci àdduna, waaye it suturaal la ci àllaaxira. Te lii moo nekk xadis bi nga xam ne indiloon nañ leen ko tey. Ñu ngi jéglu ci kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum